Lu ne laay gis, lu fu ne laay ñaanlu, ñaata yoon fu ne ku nekk laay wax ñu wutal ma sëriñu internet bu ma gis woo naa la, xam nga, pour nga dimbali ma te Yàlla tax. Kon nga xam ni loolu du fa metti ma koy dund ay at.
Ambassadeur, ambassadeur, gis nga loolu muy wax noonu, loolu muy wax, xam nga sànq déglu ma, nit ñi dañoo truc déglu, am na yenn yoo xam ne da lay rëcc ndax dama occupé woon un peu. Li mu wax noonu lu am la, parce que dinaa la wax, xam nga lu tax lu muy ne wax loolu, est-ce que miir bi comédie la fi ñëwee di truc, dafa ñëwaat def comédie, waxaat fi lu fi gën a graawaat. Yéen da ngeen déggul li mu wax nii. Miir bi dafa yor bagaasam la yore, te ba gis ko bagaasam yooyu ñoo koy yóbbu nag. Bagaasam neen dafa tëdd di gis ñu ñëw wër ko di truc, jàpp ko ci lal bi.
Loolu laa bëggoon a wax.
Yee, kii xamul sax fu mu dugg. Xam nga nee na moo koy naanloo, waxoon naa leen ko, moo koy naanloo, moo koy def lépp. Aja njaag bu fi nekkoon, ma mënuma leen ko wax si olof, wicc la jël. Hey.
Kii nu waay Betty.
Waa mais Xaaral, avant Betty di ñëw, man ci biir waxu maire bi wax na fi benn wax bu xaw a doy waar.
Betty.
Bon, na ma Yàlla baal nag te jégal ma quoi, là je suis sérieux, parce que nee na aussi des fois sax buy julli day gis mbaax. Te man maire bi nu mu ko dégg nii, war na am yenn at yi sama xalaat.
Non, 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 amul at yooyu.
Non, maanaam.
Góor Yàlla, juumul tamit, boole ko si juum bi rek.
Waaw, mën naa juum, mën naa juum, mën naa juum, mën naa juum.
Non.
Non, daa sensible.
Juumul, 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 juumul. Xam nga lu tax mu wax la loolu?
Mën naa juum.
Parce que elle continue à couler, parce que elle ce qu'elle a pris, lu mu jël. Yéen mënuma loolu, mënuma leen ko fi wax loolu, ça se dit pas nous. Hey, hey.
Non, mais maire bi bu dee am na 60 ans, maire bi dafa fekke guerre yëpp de.
Kii amul 60 ans, amul 60 ans.
Ah waaw, baax na.
Ah.
Maire bi lim si guerre yëpp yi mu fekkee.
Kii amul 60 ans, ban guerre la fi fekke? Day wax lu ko neex rek.
Wax na lu yàgg kay, maire bi wax na lu yàgg, ma ñëw ah.
Waa, ñëwaatal.
Ndax kii ay Betty, Betty, ah, Betty ngay gaa, Betty ma nga ma ngay liggéey moom.
Betty mu ngi si waar bi.
Ah, Betty déggatuñu.
Non.
Ok, rek naa ñëw.
Waa léegi yaa booy, na nga def?
Rek naar wàcc na.
Siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Naam la Yàlla la Yàlla may jàmm. Man instant bi ngay billahi wala
Eh, kii kan la ka may wax nii?
May sa wàllu jonn la, sa wàllu jonn maa ne.
Ah ok, Ragnar may wax fii waa.
Li la dal li dafa dal sama yaay. Sama yaay léeg-léeg day nekk ci ay bon numéro yoo xam ne day jékki-jékki di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Après day xëy lendemain di li mu doon wax. Te moom li muy wax day wax li nga xam ne mooy li mu gis, li nga xam ne da koo gis.
Lu xaar xaar.
Day jékki-jékki di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Après day xëy lendemain di li mu doon wax. Te moom li muy wax day da koo gis.
Comédie, comédie. Non, parce que kii ah, li mu ñëwee sama yaay dafa mel ni
Adduna bi dina yàqu.
Mais gis ngeen ah, man Ambassadeur, xaaral ma jàlle benn affaire.
Yërmande ci yow.
Na ma Yàlla nag baal ca jéggal ma, sama xalaat la rek, sama analyse bu bopp la. Man xanaa xamoo tey dem naa ba toog daan ne maire bi, est-ce que bon, d'après li mu wax de moom, d'après li mu doon wax yépp tey, même bu waxee loo xam sax du dëgg, man damay jël loolu daal koy coller fenn. Man dem naa sax na ma Yàlla baal si li may waaj a wax. Dem naa ba ne est-ce que li may wax nag man la concerné, est-ce que maire bi jaayul boppam sax seytaan?
Loolu moo am, jarul wax.
Billaahi.
Ay góor Yàlla, la ma bëggoon la wax nga wax. Mais tamit.
Wallaahi wataalaahi, nee naa maire bi est-ce que signé wu benn pacte?
Mais loo tax ma
Ma la tëdd ba guddi sax gis ay franc-maçon sa digg lal bi, mais lu raw ay jinne ngay gis sa kaw lal.
Gis nga góor Yàlla. Gis nga maire bi dafa nekk ci seen biir, saf si sàpp.
Seen biir la nekk quoi.
Daf see saf sàpp, saf si sàpp.
C'est le capot même, peut-être c'est le capot même.
Léegi problème bi en est que le problème en est que jour bi mu doon dugg fii, ñàkkul ne elle n'était pas consciente, mu dégg ñun li ñuy wax ba laal fi nga xam ne tey moom dafa bokk, mu bëggoon a dugg Pour dévier ñu ci wax bi ñu nekkoon. Yàlla def mu maye fi ay bal nag. Man nag damay xalaat gars yi ñàkkul dañ koo jël ci suuf tegal ko lu metti, parce que même dans ses paroles tu sens que kii dëgg la mi ngi wax, mais elle a peur. Da ngay xam ne kii elle a peur.
Naan ma jël leen ma Fàtte kan laay wàcce fi dafa fees quoi.
Non, elle est pas peur.
Jël ma
Kii ragal ku ragal bokk ci vocabulaire am te ragal du génn ci kanamam.
Xaaral, am na ko wàcc sax heureusement.
T'as vu, même commentaire ñu ngi confirmé, ñu ngi dëggal li ma wax parce que ñoom tamit dañoo xalaat.
Kii ragal
Xam nga xoolal kii nee na ma elle a signé un pacte
ragal bokk ci
Non, defal demande yow kii yow
avec le diable.
Mais si.
Donc maire bi dafa signé quoi, signé na, signé na.
Quel signé avec le pacte avec le diable? Dafa jël le diable yore ko ci loxoom di dox ak moom.
Ah ouais.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum, man la de, maa ñëwaat, maa ngi jéggalu.
Waaw.
Dama wax ne bu leen reetaan parce que le mal est beaucoup plus profond. Ba pare ñu def attention parce que là ñoo ngi nekk di def ci ay affaire jugement de valeur. Gis nga mère bi li mu fi doon lim nii dafa nekk des choses yoo xam ne nekkul ay choses yu récentes yu muy dund de. Lépp lu mu mës a dund ci àdduna loolu lay nettali. Ba ci maanaam parce que affaire bu demee bay julli nii gis mbaax waxoon na ko la fois passée. Te mère bi li mu wax ñun bi mère bi ñëwaatee maanaam dañ ko gëmewul, ñëwam daf ñu bett ba nga xamante ne que gëmewuñ ko, moo tax yéen seen ay émotion canalisé woo leen ko. Parce que man bi mu dugg see rek nee naa fii ci am na commentaire yi ñu ma nekkandoo waloon fii, man leen Ramata dugg si na. Am na ñu ma fi échangé ne leen fii ci commentaire yi ñu ngi fii précieuse, je pense que wax naa ci ak moom ak 30 minutes muy soog a yéeg. Léegi bi mu yéegee seen yéegam moo leen bett ba yéen seen ay émotion canalisé woo leen ko woon. Mais gis nga mère bi la mu waxoon du début à la fin amul lenn lu mu ci changé bu weesuwulee li mu waxoon ne Ndongo Lo la mu lekk man ak moom ñoo ko lekkandoo, te la fois passée ñoo ko lekkandoo la wax. Tey dafa ni lu mel noonu lan ma def la wax tey. Donc foofu rek la changé version parce que xam naa peut-être foofu moo ko xaw a tiital ndax ñëpp ci lañ ko interpellé. Man bi ma guddi goog bu ma yéegee nee naa leen gis nga mère bi bu amee lu muy rëcc ci àddunaam yéeg bu mu yéeg ci live bi lay doon. Parce que moom dafa yéegoon dans la foulée yéeg pour béggee pour happiness ci live bi parce que yàgg na leen suivre ci YouTube bi, mu di leen war ba gis leen créer un faux compte ñëw yéeg jàppale nag moom dafa nekk di waxtaan lal waxtaanam. Malheureusement elle a été enregistrée loo xam ne xaaru ko woon. Fan yii yëpp mi ngi déglu affaire bi en boucle teg ci peut-être bu fekkee ne am na affaire yu muy got ci suuf duma sori foofu parce que leeruma, damay rester dans la neutralité. Mais mère bi instant bii nii li ñuy wax yedd yërëm moo ko gën. Te gis nga lii nii suñ ko continuer di teg ay vocalam ay vocalam, xam nga def nañ li ñu fi def léegi nii, je sais pas ba xam mise en scène la wala déet, maa ngi koy tuub di ko jégalu bu fekkee nekkul mise en scène. Am na soxna su yéeg mu ne mère bi mi ngi ci ambulance ba ñu ngi koy yóbbu, moom dëkkut ak mère bi, kon kan moo ko war a informer ci loolu? Peut-être je sais pas, damay wax nii rek, bu fekkee demeewul noonu maa ngi koy jégalu. Léegi nag mën nañ créer beneen mise en scène bu gën a graaw pour lan? Pour jéem ne mettre quelque chose ñun suñu conscience, maanaam pour jéem liñ naan jàpp affaire bi tourné waat ko ñun ci suñu côté. Parce que tey jii buñ nee li ñuy teg moo tax ba tey jii feebar na mi ngi dem hôpital, mais attends, da ngay am cas de conscience. Mère bi nag dégg nañ ko, déggati ko, déggati ko, déggati ko, te moom elle n'est pas la cible. Man su doon sama sago moom vocal mi ak audio mi ñëpp dégg nañ ko fii, kenn defu fi. Comme mag la nañ ko warmaalee loolu. Moom li mu def que mu def ay lu mu mën di daal moom c'est sa vie et moom la concerné de toutes les façons. Lu góor Yàlla waxoon tey ki suba, gis nga doomu aadama bu ci nekk di nga wéetoog suñu borom ba nga def ne yow kese la bind, te lu waaye baax baax buñ la yooree ci bàmmeel di nga rëccu. Moom li mu def moom la concerné, ça n'engage que moom. Su ñu defalee attention nag dañuy mujjee ñun ñoom seen bàkkaar yëpp ñun dañ koy mujjee yenu. Parce que wax dara ci ginnaaw nit tamit te am ci amoo ci lu la leer, même boo ci amee lu la leer sax dañuy wax ne boo xamee lu ñaaw ci nit à chaque fois de ko nëbbal. Cas bi ñun liñ ci yéen ki li nga nekk nii mooy a wax lu ñaaw ci nit, mais nag y a des choses yoo xam ne mi ngi génn fii te ñun génnewul ko suñu làmmiñ, mais ay nit yoo xam ne kenn woowewu leen ñoo ñëwal seen bopp ñoo du ko wax, ñoom ñoo ko fi wax, am nañ droit def ci suñu ay analyse. Mais attention du ñu tombé ci jugement de valeur. Man damay ñaan rek de, je ne suis personne pour ñaan, mais ambassadeur su ma sañoon billaay vocal maire bi nañ ko bàyyi te focus ci li nga xamante ne que moo ñu yëkkati. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jégalu kàddu yi.
Defal ndànk, Mais defal ndànk, xaaral, defal ndànk. Man léegi ana yaayu Aziz Dabala léegi?
Loolu yëpp d'accord naa ko, loolu yëpp d'accord naa ko, mais xam nga lan la? À la base du woon maire bi moo ngi tax a jóg. Gis nga ambassadeur ñi fi nekk ñépp, Aziz Dabala ak ay mbokkam ñëpp naqari nañu. D'accord de, non, am na lu mu xam, mais gis nga loolu noonu, gis nga loolu nañ ko bàyyi ak la police. Ñun cof nañu ba moom wax na te li mu wax ay bal la. Waxul moom histoire bi kese de, dafa wax histoire bi, wax benn histoire boo xam ne mën na yëkkati beneen procès. Donc man
Mais dana ñëwaat.
Man sama sañoon ñu bàyyi waxu maire bi te focus ci leneen.
Non, elle nous a ramené des informations.
Non, ça dépend de vous rek, mën nañ continuer.
Elle a même dit, may leen ma one minute, one minute. Elle a même dit que meurtre bi set la woon, mais elle a mis am dafa am information, ma belle. Yow tamit, elle nous a dit am dafa ñu wax ay bal, mënuñu ko bàyyi noonu quand même.
Te akama kaa xam man, gis nga maire bi la mu fi doon wax du début à la fin lépp laa dégg. Xam naa ko de, xam naa ko de, mais man dama nii rek ñu focus, parce que tamit am na yu fi génne yoo xam ni dafa xaw a doy waar, nekkul loo xam ne lu ñuy nëbb la, mais vu que moom ñëw na wax te li mu wax mi ngi ci enregistrement yi, peut-être que xëy na ñi nga xamante ne que ñoom la yitteel te ñoom ñooy def seen liggéey, ñoom jot nañ si. Te ndaw si li mu wax dafa wax lu moom dafa wax lu grave, mooy ni yaay fal bi fi yëgoon dafa ni mi ngi hôpital ba tey ji ba mi ngi ci ba yoon mi ngi ci kawam. Loolu la wax de. Yaay fal bi fi yëg sànq loolu la wax, dafa ne mi ngi hôpital, mi ngi hôpital ba yoon mi ngi ci kawam.
Mais loolu leeru ñu.
Xaaral, xaaral ma tontu Salaam.
Waa Moo tax ma ne man moo tax ma ne man
Léegi xam ngeen benn affaire, man cas bi yëpp li ma ci jaaxal, yaay Fall bi fi yéegoon mooy atu Linguère boobu nga xam ne Baye Fall moom moo ko fi woo pour mu ñëw leeralal ñu.
Linguère la.
Yaa ngi may dégg? Après même maire bi nga xam ne moo fi ñëw liiral ñu affaire yi di gën a leer si ñun, Baye Fall moo ñëw mu ne nañu jël atu Linguère, ngeen jël atu Linguère, atu Linguère wax leen na ngeen bàyyi xale bu jigéen boobu. Moom Baye Fall sax appuyé na si. Léegi tam bu dee moom Baye Fall ak keneen ak kee ñoom ñëpp lañ menacé ndoo ba atu Linguère, ñoom ñëpp ñu ñëw di ñu gëmloo que ne ndaw si mu ngi police wala ndaw si moo leen woo ñaan leen pour ngeen wax ñu da ngeen ñuy wax, mais bu leen tamit ngeen ñëw di ñu jàppee ñoo xam ne dañoo lii duñu xalaat wala loolu ñu wax rek ñu gëm ko.
Non, non, non.
Non, non.
Ah ah.
Parce que maire bi moo fi yéeg, moo demandé, moo wax.
Moo wax, kenn laaju ko, moo yéegal ko.
Bu nekkee si yoon bi jëm police, affaire am la, la mu wax moo ko fa yóbbu, ñun suñu yoon nekku si.
Merci Betty.
Non.
Merci Betty.
Il y a rien à dire. Man maire Maire bi nee naa du ma compatir ak moom parce que Aziz Dabala mi dee ak ñun ñu koy waxatee ak famille Wali léegi yaayu Aziz lan lañ koy wax ak frère am ak ses sœurs, on va dire
May leen ma.
Freeman Freeman, loolu yëpp dëgg la, mais gis nga jëf gi ñi ko def mooy ñi nga xamante ne dañoo dem ba seen xol amatul benn leer, amatul benn yërmande.
comment? Ah.
Mu
Ñu tombé pas ba ñu tombé dans leur piège. Ñun suñu xol au moins am na benn leer, am na benn yërmande.
Non, parce que oui, loolu li nga wax dëgg la de, li nga wax dëgg la, tu sais, ah, li nga wax dëgg la.
Nañu continuer ci loolu, s'il vous plaît rek, ngir Yàlla dama leen ko ñaan.
Non, li nga wax li nga wax dëgg la de.
Ok, one minute.
Moom la ko bañal. Mais le problème en est que à cause maire bi am nañ ci beaucoup de renseignements, à cause moom li mu wax moo ñu tax ñu gën a gëstuwaat yu bëri, ñeen ñi du fi dugg ak liy duggaat.
One minute for me, please, guys.
Maire bi moo duggloo nit ñi. Maire bi buñ ko amuloon du ñu am ñi lii ñu am nii lépp. Maire baa ko tax ñu am ko.
Mais vraiment.
Dañu wax ne dëgg. Moom moo wax moo
Laaj baa ngi yéeg de.
Ok, one minute for me, please.
wax bal yu bëri, moo fi wax loo xam ne dafa lëndëmoon ci xel nit ñi.
One minute.
Combat bi kay, combat bi jeex na ba pare kay, combat bi dafa jeex.
Man gis Bu ndongoloo, non, léegi bu ñu bu reyoon peut-être, mais ñoom rey nañu ay nit yu bëri.
Man gis nga ambassadeur wax na ko, ambassadeur nee na ko yaay ak yaay Dabala, loolu rek ans la. Ñu continuer.
Yooyu Combat bi jeex na sax.
Ñu continuer.
Jeex na sax combat bi moom saa yi nii.
One One minute, one minute, guys.
Waaw.
Dama am lu mu bëgg a wax rek ci côté boobu noonu, please guys. Xool leen, gars yi, nañ xam ne gis nga àttekatu dëgg, àttekatu dëgg dafa am formation booy def. Formation bi ngay def, liñ la siy njëkk a jiital mooy sa papa bu defee naka ngay doxee ak moom. Maa ngi jéggul sax côté boobu war ma ci tarxiis, parce que su ma ci tarxiisee rek dafa am loo xam ne dina leer sama côté te bëggee ma ko noonu. Mais gars yi, damaa bëgg ñu xam ne yërmande dafa am côté bu moom ci yow miñ tooñ, yow lañ war a yërëm. Bu yërëm di am
Ambassadeur, maa ngi ñëwaat léegi.
Bu yërëm di am.
Waaw, mais wuy ma Coupette, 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 xaaral, dama la soxla yow après, xaaral ñëw dem.
Bu yërëm di am, yaayu Aziz Dabala la ñuy yërëm ak famille Aziz Dabala
Ak Wally.
Ak waa famille Wali. Te beneen bi ci des, dama bëgg am lu ma leeral ci wàllu Salam Theatre bu fi yéeg. Li mu wax moom daf ko waxee pour ñuy bàyyi audio yi ñu dem, mais xoolal C'est normal mu waxee noonu sax, te am na loo xam ne suñ ko bëggee régler rek pour mu gën a leer, audio yi buñ ko teg di ko tegaat, même bu ko gars yi demandé, nañ ko bàyyi. Salaam lu mu wax ànd naa ci ak moom, parce que ma wax leen benn affaire. Gis nga, su ma sañoon sax ku fi wax ba dem, am na nu ñuy defee ak yow ba doo xam ne yow ñu ngi garder ci yow dara ba da ngay mën a ñëwaat. Mais soo ñëwaatul bañ am lu leer ci li nga doon wax, fii la ñuy teg say audio de, buñ mënee am sa photo sax dañ ko fiy teg, xam ne yow si nga bokk. Te bu leen fàtte ne maire bi liñ doon wër lépp, maire bi daf ko yor ba pare yéeg fii wax ko avec plaisir. Te bi muy yéeg kenn mbaalu ko mu ñëw.
Zo, arrête, Zo, Zo.
Te bi muy yéeg.
Xaaral, Zo, Zo, taxawal, taxawal.
Ok.
Taxawal. Salihat, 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 depuis ce matin maa ngi lay xool sa ay commentaires et ça devient un peu bizarre quand même. Moi, je sais pas ndax wala bëgg nga yëg wax, parce que yaa ngi wax ay faal quoi, ba ngi instant depuis sànq.
Lan la?
Depuis ce matin bu Zo waxee wala keneen waxee, muy def ay commentaires yu bizarre ci man. Léegi defaat na ko nee na xaw ma da ngeen dee lundi xaw ma. Salihat, tes commentaires sont bizarres da.
Anamu, anamu, anamu?
Salihat ba tudd mu ngi nii, maa ngi xool nii instant mi ngi ci kaw Ami Ndiaye.
Dégg naa.
Mi ngi ci kaw Ami.
Waaw, am na sànq lu waxoon bi góor Yàlla doon wax sànq aussi ce matin ak ñoom Zo. En tout cas, ça devient un peu folle quoi, ay message.
Non.
Mu ne dinañ dee lundi.
Attends, xaaral ma traduire la. Attends, attends, non, Salixa dafa bind.
Day génn.
Dégg naa day génn lundi, loolu la bind en wolof.
Day génn.
Xaaral, dafa ne dégg naa day génn lundi, maanaam xam nga sànq doon na wax naan affaire bi lundi.
Dégg naa day génn lundi, loolu la wax.
Waaw, dégg naa.
Ah.
J'ai vu un message li ngeen am surprise xaw ma daal.
Waaw, léeg-léeg.
Waaw.
Léeg-léeg.
Ndeysaan, non, xam nga ndeysaan ami ndeysaan tubaab la.
Ñun dégg mënuñu lire olof, loolu moo tax ñun
Moo olof Waaw.
Ah.
duñ ko lire.
Waaw, ami.
Dégg naa day day génn lundi quoi.
Ami. Waaw.
D'accord.
Waaw, ndeysaan ami ndeysaan moom.
Maa ngi jéggalu.
Moom déggul.
Mën naa wax ah.
Waaw.
Vas-y, waaw.
Waa, continuer.
Non.
Waaw, demal suuf.
Merci. Baal ñu.
Demal suuf.
Xaaral.
Baal ñu Salixa.
Léegi.
Baal ñu.
Xaat, baal ñu de, dégg nga.
Non, noonu la sax, parce que ami sax ni muy doxalee noonu la, parce que nee na ko mën nga yéeg nga wax. Xam ngeen ami sax ay waxam moom da ciy def attention bu baax a baax, te moom dalay wax ba pare jox la favori pour yow soo bëggee sax mën nga yéeg fii nga wax li nga xam ne mooy nekk say commentaire. Merci ami, encore une fois, thank you so much. Mais li ma leen di bëgg a xamal rek mooy ñin dafa am loo xam ne dafa jaaxal ñu bëree baree bëri. Maire bi dafa génn teg ko fii si taabal ji ba pare avec plaisir nag. Bi muy ñëw première fois, nekkul dafa jékki-jékki rek dugg ci live bi de, non, dafa nekk ci suuf di déglu, di déglu, di déglu ba neex ko mu def demande ñu yéegal ko. Biñ ko yéegalee mu wax di wax di wax ba am ku ko dégg wax ak moom, mu ne ko: "Oh, yow xam naa la te dinaa la jël ci suuf, yow bul wax, maa la ko ñaan, wàccal, ndax xam lépp wax lépp baaxut. Yow da ngaa xam, tey sax laa lay jox suma tur dëgg-dëgg, man la Ndey Bint, du ma ko fàtte." Kooku ne ko xam naa la, jarul wax sax, ne ko am na beneen tur buñ lay woowee, mu wax ko moom ci boppam, mu confirmé waat. Kon maire bi boobu ba léegi dugaatul ci live bi. Su demee ba tey mu dugaat ci live bi, dafa am foo xam ne dama faa laal, am ñu dugg wax, mooy maire bu ñuy wax Ngóone, mu dugg am nu mu waxee, am lum ñaan. Te maire bi moo yéegaat fii avant kenn di ko laaj, moo waxaat ne gaa yi boo waxee ba pare dañuy woo say mbokk, say mbokk di la woo téléphone. Mu waxaat en même temps ne moom kooku woo na ko téléphone ne ko keroog gis naa la nga yéeg ci live boobu di wax. Kon xam ngeen ne kooku every time mu ngi fii nii ci live bi dañu déglu. Waaye parce que man jàpp naa ne am na loo xam ne buñ koy wax ci yow te nekkul ci yow, loolu intéressé wul la ba nga mën a jël sa time fii nii. Kooku moo ñu gën a yàkkamti di déglu suñu, moo ñu gën a yàkkamti ñu taal live bi, parce que moom mu ngi bëgg a xam fan la nit ñi toll ci moom, fan la nit ñi di waxee ci moom, ana jëf yu bon yu mu doon wax, est-ce que yu mu doon def ba xam nit ñi ñu ngi koy waxaat wala waxuñu ko. Kon maire bi, gis nga buñ nekkee woon fii, góor Yàlla wax ak moom ba pare, buñ ma bàyyi ma continuer waatoo ak moom rek, ah billaay, bàq dina xeeñ de. Bu ne bàq dina xeeñ nag mooy asamaan bu xiinee am fu mu taw ba pare, gis nga ngelaw su sedd suuf di ñëw. Ah, li may wax gars yi dégg nañ ko.
Mais dara garaawul, roof yàqul jën, leneen a ngi ñëwaat. Te li ma leen wax nii rek di ngeen ci teg seen bët. Maanaam booy puus di puus di puus ba yegg si panel bi, boo bokkee ci kaa bi dootoo jàll, da ngay jëfur. Faw nga yéeg wax, wala nga yable ñu wax, wala nga dem xool ku ci nekkoon nga jël ko ci suuf di wax ak moom. Voilà, jël yi si suuf yi yëpp gars yi di dégg nii, nañ ko bàyyi xel de. Xam nga lu ko waral? Dañuy bëgg di am information. Boo yéegee fii am loo wax lu garaaw, ñooñu dañuy bëgg di wax ak yow ci suuf. Noonu la demee. Mais mère, man mosuma laa xam de, xawma foo bokk, mais lu ma leer te wóor mooy mère da nga wax loo xam ne àdduna ñoo ko doon wër. Nit ñu baax ñi, sëriñ si, wàlliw yi, ñëpp ñi ngi doon wër. Waaye sëñ Fallou ji kan moo ko jox mu lekk? Te li ma wax li da ngeen koo xeeb nag, mais xoolal, dama na leen Ndongo Lo bu mu génnee àdduna ba léegi ay mbokkam ñi ngi woon ci problème mu lan moo yóbbu seen doom, lan moo yóbbu seen frère, lan moo yóbbu seen xarit. Ndongo Lo bi mu génnee àdduna ba léegi mënul woon a tàlli ci biir bàmmeelam ndax li fameem xamul lan moo doon problème bi. Mais guddi googu noonu mère bi waxee, maanaam comme exemple boo amee stress, sa stress bu dëñee, gis nga ni ngay ajee sa noyyi gi noonu, gis nga loolu lu ma leertu woon Ndongo Lo am na loolu ci bàmmeelam suur bi mère bi waxee loolu, parce que famille Ndongo Lo dégg nañ xam ne Ndongo Lo kim bokkaloon ak ñam wi kooku wax na. Te moo tax ma ne leen gis nga lu bon boo ci doxee bala ngaa dee di nga ko wax. Bàmmeel bala nga faa dugg di nga wax sa jaar-jaar lépp. Da nga gis ñoo xam ne dañuy sukuraat un mois, ñii di sukuraat 2 mois. Lu ko waral? Parce que li jëf yi bon yi nekk ci ñoom moom lañ war di wax. Am ñoo xam ne bala ñoo faatu dañ leen di jàngal kaamil pour ñu faatu. Li may wax fii am na ñu ko xam. Am ñoo xam ne dañuy nekk ci diggante dund ak dee, deewuñu, dunduñu, lekktuñu, naanatuñu, mais pour ñu sauver leen, mën leen a dimbale, dañ leen di jàngal kaamil saraxal leen. Dañ leen di jàngal kaamil saraxal leen ñu faatu. Nga xam ne bu ñu leen dencee ba pare amatul sarax. Sarax bi ñu leen war, maanaam tey nga faatu dañ laa war a jàngal kaamil, toggal la ay sarax ki faatu ba pare. Mais léegi yow li nga xam ne moom lañ la war a defal après, yow avant lañ la koy defal ba pare nga doog a faatu. Buy kaamil bi wàcc ñi lekk sarax yi ngay génn àdduna. Li may wax am na ñu ko xam, gis naa ko, gisati ko, fekkee naa ko, gis naa ko, gisati ko. Yàgg naa bokk ci lu mel noonu, ñuy jàngale kaamil nit koo xam ne mu ngi tëdd fi mu tëdd, ñi di koy wàccal kaamil bi, kaamil bi wàcc mu wàcc liggéey. Loolu jëf ju bon moo koy def, du may ak Yàlla, du dara. Gis nga may ak Yàlla, bu la ko Yàlla mayee, da ngay nekk ak nit di waxtaan ak moom ba mu yàgg nga génn àdduna ci kanamam, mu làmb la pëkk pëkk pëkk, fekk dem nga. Doo wéqu, doo def dara, doo sukuraat, demin bu sedd bu am sutura. Loolu yëpp ay mbir la. Am ñoo xam ne da ngay nekk ak ñoom nii di waxtaan ak ñoom, ñu ne la may ma ndox, nga génn dem di jëli ndox, bala ngaa ñëw fekk ñu génn àdduna. Xam nga lu ko waral? Dañoo am sutura ak may ak Yàlla lañ am. Dañ laa dàq nga génn pour ñu mën a jëfandiku jàkkaarloo malaaka mi leen di jël si dem seen yoon. Loolu gis naa ko, gisati ko. Mais xoolal, gis nga boo jëfee jëf ju bon, maanaam sa mujj si ngay nekk di wax nit ñi naan la dafa naax. Maanaam nit kuy génn àdduna naax di waxantu, ñi naan dafa naax, xamatut fu mu nekk ci àdduna. Fekk da nga am loo defoon loo xam ne moom ngay regret, moom ngay nekk di rëccu. Loolu moo ko waral quoi. Mais maire bi dafa wax ba wax boppam. Maire bi dafa wax ci nit yi, dafa wax ba wax boppam. Maire bi bu mu tuddee franc-maçon rek, dama ne exactly. Ba góor Yàlla mu ne góor Yàlla sax yaakaar naa foofu da nga ne ne ñëwaat mu wax mu ne ba mu yàgg maire bi mu ne voilà. Ba góor Yàlla, man du ma fàtte, man du ma fàtte de. Ba góor Yàlla mu ne
Waaw, maa ko wax.
Après maire bi mu ne déet, defal ndànk, waxuma la nag ne diw franc-maçon la. Kon pourquoi moom mu dem tuddi kooku?
Mais pourquoi exact moom exact su foofu rek moom xelam daw mu dem tuddi kooku ne waxuma la diw franc-maçon la, ndax lu baax laa xam si moom moo tax may julli. Te mère bi moo wax mu ne moom julli sax mënatu ko, su demee bay julli sax dañ koy yàqal jullee mu dem, parce que am na loo xam ne boo ci xacee langaamu waxuma la dara, waaye yow ak julli moom da ngeen tàqali ko, parce que ñoom it duñ la seetaan nga yàq dara ci ñoom, parce que ñoom ak julli bokkuñu yoon sax. Kii dafa jëm penku, kii jëm sow, bokkuñu sax fi ñu jógee. Xam nga ki xëy nga gontu sax man ngeen a dabante, ku ci gën a gaaw da lay dab, mais ñoom ñaar bokkuñu sax yoon buñ jël. Noonu la demee nag. Te gis nga li ma leen di wax, ñu xam franc-maçon dëgg, ñu xam franc-maçon laa wax de, sacrifice ñu ko xam, kaay ma wax la, ñu ngi may dégg. Gis nga bu Yàlla ji toqee ndox, sa bagage yëpp ci suuf lay nekk, dara du jóg ci kaw. Bu Yàlla ji commencé taw, bu xiinee xiin bu njëkk, ngelaw loolu di ñëw, bu commencé taw nga xam ne suñ borom moo man lépp, moom moom lépp. Bu Yàlla ji xiinee commencé taw, taw bu njëkk boobu noonu ba nawet bi di jeex, yow loo amoon ci pouvoir day wàcc. Mais gis nga bu demee ba ndox commencé manqué, sa pouvoir day gën di jóg, naaj bi gën a tàng, sa lépp di gën a jóg. Li may wax nii dama koo xam. Nee naa la soo demee Bakel, ku ñuy wax Jama Kanté, bu dégloo live bi xam na kan mooy wax, le fils de Diaboulé, otom yépp loolu la ci def. Mais bu Yàlla ji commencé taw, otom yépp ay gaare. Te mu ngi may dégg, ci loolu la yëngu. Am na ñu nekk Dakar, xam nañ kuy kooku, damay toog ak moom, ay kilifa yu nekk Dakar, maag moom toog nañ Bakel ci ron garabam, kilifa woo ko, mu ni ma diw mooy wootee, mu sant ko mission liggéey, lim ko fay mën naa koo wax fii. Moo tax ma ne la bés dina jot, gis nga ñu nekk Dakar, non jo dina taxaw ci yéen de. Maa ngi ñaan Yàlla rek combat bii ñu jël, Yàlla defal ñu ci ndam, ñu nekk cerveau bi ñu tànc leen, tée leen, suñ xol mën a sedd, gars yi ñu defal leen perpète mu jeex, après ñu jublu ci leneen. Mais dama ne la xale yi ndaw yi nekk Dakar di jël seen rein di ko joxe pour xaalis, yéen a ngi may dégg bu baax, dinaa taxaw ci seen tànk, dinaa leen xoolal, dinaa leen sës ci miir bi. Ngeen xam ne gis nga am na ci booy boo xam ne xale jigéen ñi dañ koo dar, parce que xale jigéen ñi léegi ñu ci ëpp doole gi nekk Dakar nangu ñëw liggéey, kuñ topp rek sa dërëm a tax ñu topp la. Mais Yàlla xam ne ne mën na laa defal àdduna lu ci biiram, mais du ngeen sëy ñaari yoon, parce que mu ngi protéger boppam. Ki xam li may wax xam na ne rein benn rein ñemewul coona, te loolu pour xaalis a tax ñu def ko. Boo yaa ngi noonu biir Dakar fees fa del, ay Ferrari la ñuy gaare léegi, ay 4x4 yu baax. Te yow démb nga, yow bac sax amuloo ko université, wala nga xam ne boo amee bac université bi nga nekkoon sax yow dèjà demeewul noonu, da nga daan def journée maçon, xaaj sa benn journée bi nga waroon a jàngi. Mais tey nga bëgg a taxaw fii nii moom nit ñi ñu ne diw si lii lay yëngu, diw gañe na lii, diw def na lii. Non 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 non, gars yi nañ defar ndànk de, bàyyi leen seen xel mi ngeen xel, seen xel yi ngeen di foowee, jàpp ni Sénégalais yi dañ leen a gëm, gëmuñu leen. Te xoolal ñoo yàq benn côté Sénégal bi yëpp, parce que da ngay gis gone gu ndaw gu fi jóg yor lii, nga ne noo kii dàquwul maa liggéey, nga mer yow dem defi leneen loo xam ne bëggoo ko woon a def, ëllëg nga toog di ko rëcc. Te kaay ma wax la, ñu si yor alal yooyu yëpp doo leen gis ñu am yaram, seen biir yi doo ko mës a gis, parce que buñ tëddee guddi duñ nelaw, ñu ngi daj lu métti. Yow da ngaa yaakaar da ngay nekk franc-maçon dem sacrifier tëdd guddi gaay bàyyi la nga nelaw, déedéet. Ay boo deful liñ war, barki Serigne Touba, boo deful li ci war. Maire bi li mu wax dëgg la de, nee na day xeex gaay yi, waaye foo mu def li mu war, waaye saa waay mëntu sell de, mëntu sell de. Te lu leer laa la wax, bureau boobu du julli, ñemewul julli sax, xalaatu ko sax, xalaatu ko sax. Barki Serigne Touba Mbacke, xalaatu ko, xalaatul julli, parce que signé wu ko ak ñoom, xalaatul julli. Mais ku dul julli nag gaayen su amee ko yow bu la leeree ne yow safara nga jëm, yow boo amee koo xam ne dafa bëgg a def, dalaa bëgg a teree dem si àdduna, yow àdduna rek nga am di. Boo amee ku la bëgg a teree dem si àdduna, yow da nga koy faagaagal mu génn àdduna, parce que yow leer na la yow ëllëg moom moomutoo fa dara. Mais nañ waxante dëgg, Ki nga xam ne moom jàpp moom instant yi nii may wax yow, moom ëllëg leer na ko ne moom xoolal ci mbugal yi gën a tar si lay bokk. Mënutul ja bàyyi jaamu Yàlla, mënutul tuub ba Yàlla jéggal ko, parce que am na loo xam ne suñ borom du lu ko jéggal. Gis nga tooñ bi nga xam ne yow ak sa moromu jullit moom nga tooñ, loolu moom rek moo la ko mën a jéggal. Mais suñ borom foofu da ci dégage ay responsabilités am, parce que nañ waxante dëgg, yow mënumaa tooñ ambassadeur dem si góor Yàlla ma ne ko nag ma jéggal, mëntu nekk, te góor Yàlla xamul la laa def. Misaal mi foofu la ko Yàlla joxee. Bro, yow leer nal ne jamono yi ñu toll boo tëddee doo nelaw. Ngeen jàpp ne Aziz Dabala dafa génn àdduna rek ñu taxawoon ci ay tànkam ñu ngi tëdd di nelaw yaataa yimbe. Non, loolu mëntu nekk. Non, mëntu nekk. Ñun lu ñuy wax loo nii sax xanaa da ngeen ne foog ne ñoo ko tey. Ñun faaw ñu wax de, faaw ñu wax, parce que deret bi la, deret bi ñu yóbbu moo foor. Gaay, bu leen jàpp ne affaire yi dafay yombee noonu de, yombeewul noonu de. Ku ci bokk da nga jëfur, da ngeen wax by force, da ngeen wax by force, da ngeen wax, Yàlla xam na ko. Te gaay yi daneen baal ñëpp, te yàggatul sax léegi mu leer. Te gis ngeen maire bi am na keneen ku mu waxal dëgg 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 dëgg, am na ku mu waxal. Waaw, ci fameem nag. Te gis nga ki mu wax ak ci fameem, kooku su maire bi naree nekk ci ay gite ngaas moom dina génn leeral. Man Zo nag maa leen ko wax, xam naa ne bés dina jot am ku ñëw fii leeral wala mu leeralee feneen ngeen dégg ko. Waaw, su boobaa ngeen xam ne lii maa leen ko waxoon. Maire bi am na ku mu waxal par téléphone ci fameem, waxal na ko lépp. Maire bi dafa jot ay menaces, jot na ay wax ci jour bi mu yéegee ci live bi ba wàcc, te ki ko ko wax ñoom ñaar xamante nañ, yàgg nee na xamante, te maire bi wax na ko lu leer. Te ma wax la benn affaire, gis nga maire bi bu fekkee lii si la jaaree génn àdduna, gis nga ku ko woo téléphone day gën a am problème, ndax maire bi am na ci fameem koo xam ne nii wax na ak moom, te kooku bàyyiwul lii mu sedd. Te li ma leen wax nii, toog leen tuuti rek da ngeen déggaat keneen ku génn wax ay bal ci bureau. Lu leer laa leen di wax nag, mën ngeen a doxal.
Waaw, góor Yàlla, góor Yàlla.
Waaw, mon frère.
Waaw, sànq dama dégg ngay laajte quoi âge maire bi. Maire bi waxoon na keroog que ne moom 46 ans la am.
Merci ambassadeur.
En 46 ans hein?
Waaw, loolu la waxoon.
Donc 46 ans du mag, jeune la ba léegi.
Elle a pas dit ça, les gars. Non, non, nee na 60 66 ans la am la waxoon.
Non, kii mu ne ko après 66 ans nga am, mu ne ko non, 46 ans la am.
Yes.
Non, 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 66 la wax, la confirmé yow tamit 66 la am.
Dafa wax ne xam na bureau bi 40 ans.
Waaw. Waaw.
Mais moom 66 la am.
Mais loolu la.
66 ans, waaw, si, waaw, 66 ans, waaw.
Ouais, 40, xam naa 40 ans bi nga dégg moom la xam waa ji pour yow boobu ngay jàpp quoi, loolu la wax day
Mais 66 ans.
D'accord, kon si kon loolu laa jàpp.
right. 66.
Merci beaucoup.
Moo tax man leen 66 ans moo gën a logique, parce que mère bi Guerre yu mu fàttaliku yëpp ay guerre yu yàgg la quoi.
Merci beaucoup. Aliou, Aliou, merci waay Aliou, kontaan naa si côté ya.
Góor Yàlla dafay
Pare déjà xam nga bu la nit ne la xamante naa diw pendant
Grand plus. Waxal grand plus moom bi muy wax lekk bi. Wax na lekk bi moo moom ak Ndongo Lo ak Ibba. Ibba moo nekk dane moom la ak Ndongo Lo ak Ibba. Mu ne Ibba waaw.
Waaw, moom la Ndongo Lo ak Ibba, waaw.
Mu ne Ibba moo njëkk a décédé. Topp ci Ndongo Lo, topp ci moom, comme moom njëkk fi bàyyi ba léegi xamul lan la. Comprendre nga ça?
Est-ce que de la famille de Akon
Yaa ngi ambassadeur, lu xew da ngay xam rek dafa lu may xeeñ de.
Ambassadeur, man moom li ma lay ñaan rek mooy defal lu la saf. Mais bu tur mais mais bu mais bu tur xewal de
Daa lu may yëg wallahi azim daa lu may yëg rek.
Ok.
xam nga yow da nga sensible ndeysaan.
Ah non, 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 non.
sama waa ji.
Ambassadeur, góor Yàlla, maa ngi jégalu, wuyu leen ma.
Waaw, Mais zou sama waa ji, yow da nga war di yéeg sama waa ji ah.
Waaw, bàyyi may nekk si suuf di tapoter di ruube.
Borom commentaire yi Borom commentaire yi zou.
Yow xam nga da nga pertinent. Non, mais mais Zou Mais Zou Mais Zou, gis nga Zou, ah, il est très très pertinent, Zou mii nii borom bagage la
Waaw, maa ngi nii de. Thomas.
Yee man xam naa loolu.
de. Non, dafa pertinent, mais Zou doxalal waaye ak imam, même bàyyi imam bi tamit ku pertinent la.
Non Non, yéen yéen a yéen a wóor yéen dama leen wóolu moo tax ma bàyyi leen ak kaw gi.
Moom ay questions yu simple lay posé. Non, yow Zo, man damay jum sax naan la Zo 2, mais yow Zou nga, Zou.
Dafa am zoo, am zoo.
Déggoo gars yi, ma ne la ñuy fàttale ne bee ñaari O la, bii OU la, balaa ñu maa jël si Sénégal.
Voilà, mais zoo doxalal yow, développé.
Waaw, dama doon fàttali li ndaw si duggoon di wax affaire de ay vie privée, mais xanaa daa fàtte ne ñàkk violation vie privée weesuwul nga dugg ci appartement jàmbur, rey si ñaari nit. Est-ce que tey ku respecté wul vie privée jàmbur mérité na nit ñi respecté sa vie privée? On se dit la vérité.
Non, pas du tout.
Est-ce que ku respecté wul vie privée jàmbur mérité nga ñu respecté sa vie privée? Te de deux, man je ne vois pas tey violation bu muy wax noonu, parce que bu mu duggee, góor Yàlla daka dalal, macha Allah, ba ñi si suuf ñëpp dañu kontaan. Da ko dalal, macha Allah, dalal xelam, parce que tey jii man damay naan live bi ab teen la rek, ndax ku si nekk tey mën nga yëg dara si sa xol wala nga am dara si sa xel, parce que cas bi du ñëpp nga ko mën a waxtaane, mais nga dugg ci live bi wax ko mu libéré wu, parce que tey ñu bëri ñu ngi toog fu ñu toog xam si cas bi lu bëri, mais xamuñu kan fan lañ koy waxee. Donc fii violation vie privée yu muy wax yooyu yëpp, lii cas de meurtre la. Tey bu dee yër dañoo am toq yërmande bu ñu am, dinañ ko yërëmee yaayu Aziz quoi. Defe naa kooku moo gën a mérité yërmande que keneen koo gi mënti déglu ci cas bi. Beneen affaire tamit dafa am, maire bi déglu nañ ko ci deux versions yëpp. Boo dégloo bu baax, da ngay xam carrément que ni kii dafa njëkk a dugg wax ay bal, ñëwaat fii pour rectifier ko, pour ma bëgg a dox sunu maay. On ne sait pas nag dafa jot ay menaces moo xam, wala tey dafa wàcce waa famem contacté ko nekk li nga wax fii wala li nga wax fii, on ne sait pas. Mais lenn dafa am, duggaatam fii rectifier ko moo tax mu dugg fi. Te ñëpp xam nañ ne tout arrangement y a un dérangement, mais tout arrangement y a un dérangement. Tey le fait que dafa duggaat fii di rectifier, ñun kon dafa ñu confirmer que kon li mu njëkk a wax c'est la vérité, parce que bu doon woon vérité du soxla duggaat pour jéem ñu rediriger ci beneen débat wala pour jéem a di justifier wu ci yenn kàllaama yu mu fi jot a wax. Te aussi à travers moom, surtout à travers moom liñ moo tax ñu gën a xam ne mooru Aziz Dabala bi ak mooru Ndongo Lo bi dañoo am liaison, dañoo am liaison. Donc tey bu ñu kenn duggee fii di ñu wax yërmande, cadre ay respect, yow ñu ngi fekk ñaari nit ci appartement am, rey leen comme ay bëy. Bëy sax duñ ko reyee nii, xaru Tabaski sax da nga koy rendi wormaal ko, xaru Tabaski sax da nga koy wormaal laa la wax, tëral ko, wormaal ko, am yërmande ci moom pour mën ko rey. Am na nit ñu bëri, wallahi azim, rey xar sax mënuñu ko ndax yërmande bi ñu am. Mais nga fekk ñaari nit ci seen biir appartement, dans leur domaine privé, ci dans le si seen liggéey boo xamante ñoo koy am di dimbale ay soutien de famille ñoo. Yow tey jii man su may déglu ñenn ñi di wax yenn wax yi, damay naan le seul perdant mooy yaayu Aziz. Kooku mooy seul perdant dans cette histoire, mooy le seul et unique perdant. Lan ban yërmande? Kooku mooy perdant, kooku mooy perdant fii. Bu ñu amee lu ñu yërëm, kooku lañ koy yërëm, kooku lañ koy yërëm, parce que elle a perdu, elle a perdu. Kooku dafa ñàkk, parce que tey jii këram ba mu daj amul kenn ku ko mën a taxaw comme ni ko Aziz daan taxawoo.
Vraiment.
Amul kenn ku ko mën a tey jii luñ ko wéef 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 jox ko ay xaalis day jeex, nit a ko ëpp valeur. Xaalis biñ koy jox di ko ko may nii, bés dina ñëw mu jeex, mu wéet jooy fu ko kenn fekkeewul ne sama doom bu fi nekkoon problème yi ma nekkaat nii duma ci nekk. Kon lan mooy ay non vie privée jàmbur buñ ci dugg ene non peut-être góor Yàlla dafa am yar, amim yi dafa am yar fii, ñëpp xam nañ ko. Moo tax nit ñi ñeme ñu dugg ci panel bi di wax, moo tax nit ñi di ci xam dara ñeme ñu dugg ci panel bi di wax, parce que fii kenn du fi manqué respect kenn, fii kenn du fi manqué respect kenn, ñëpp lañ jox cër. Te ay responsable rek a fi nekk, ay firimaan ak ñeneen ak ñeneen, ay responsable la, ay responsable lañ. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Maire bi bu mu ñëwee dalal nañ ko, manqué wuñ ko respect, laaj nañ ko suñu ay question, bàyyi nañ ko mu wax li mu bëgg a wax yépp ba xolam sedd. Bu daanoo di dem hôpital, ñun jëluñu loxoom càpp ka ci écran téléphone am nee ko duggal suñu. Non, dafa am lu nekk ci xelam, nekk ci xolam, mu yàgg ko bëgg génne te amul kenn kum ko waxal. Live bi may ko occasion mu libéré wu.
Tey am na li comme li Zo doon wax laay ñëw, am na nit ñoo xamante ne yenn secret yi sax day tax seen sukuraat day metti, yenn secret yi ñuy garder sax day tax seen sukuraat day metti, tant que waxuñu ko duñ dem. Loolu la gars yi war a comprendre, loolu la gars yi war a comprendre, xam ne mbir mi du question de ay non fii sentimental, affaire de meurtre la, du vol, du ay téléphone bu ñu sàcc wala ay yooyu noonu, ay milliards, ay du affaire politique, meurtre la. Sa rey ku ñu fekk ci appartement am jam ko, keneen ki ñu jam ko xaw ma 11 ku wala xaw ma 10, you know. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Ab après nga war a gis yaayam boo xamante dafa nar a toog wéet ko ci àddunaam yëpp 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 yëpp, wéet ko ci àddunaam yëpp yëpp yëpp, xam ne ñàkk na, xam ne ñàkk na nit koo xamante dootu ko musa am ku mu koy remplacer teel ci àdduna bi. Ñun ñu jóg pour xeex pour lii bañ a amati, jóg pour xeex, gëm ne lii li ko dal nii ñun rëccuñu si, parce que xam nañ dëkk bi ñu nekk. Yéen ñi nekk ci extérieur rek ñu si biir dëkk bee si bokk yam, parce que ñun ñëpp xam nañ ni wiiri wiiri jaari ndaari, boo demoon planète Mars sax si dëkk bi ngay mujjee, ndax kenn ñaanul Yàlla deewee àll. Moo tax ñu jóg di ko xeex, xam ne lii bu lii cas bi bu réglé wul dootul amati benn cas buy réglé ti ci Sénégal. Te bu boobaa Sénégal dañ koy jàppee ab àll rek, ku lu waay def lu ko neex rek mu jël la rey la wala mu def la lu ko neex te du mujj fenn. Te loolu moo fi war a jeex. Ñu gaay ñu bëgg ko mu bañ, cas bi dina yegg, dina leer, te ki def ñi si def yëpp dinañ ko xam incha allah. Di leen jaajëfal bu baax. Mais dama amoon benn question, ndax xam ngeen en fait huitième personne bi gars yi di wax ne dañ ko arrêté, ndax góor la wala jigéen la, ak fan la féete Aziz, ndax xaritam la wala du koo xamante xaritam la? Parce que j'ai l'impression que d'habitude ba cas bi commencé yëpp ñi ñuy arrêté la plupart boo doonul xaritu Aziz si famem nga nekk. Di leen jaajëfal bu baax.
Zo.
Voilà, jaajëf.
Mais Zo.
Wàcc.
Zo.
Waaw.
Non, Zo. Zo, yaa ngi may dégg ah?
Maa lay dégg.
Lay dégg.
Non, pas Zo, Zo. Zo, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax a baax.
Mais Zo, li fi Zo wax ni yow noo ko jàngatee, noo ko analyser, yow nga yaakaar ni Zo mérité wul ay kër yu xonk si suuf? Yow nga yaakaar ni Zo li mu fi wax nii yow rafetul?
Yu xonq cur, lu rafet la fi wax, lu normal sax.
Léegi waa commentaire yéen ñi may seetaan may leen ñu Zo ay kër yu xonk cur si pertinence am, parce que vraiment non, Zo, macha allah, tu es très très pertinent.
Gars yi mayal leen ma ko waa team commentaire.
Le rouge, le rouge.
Macha allah.
Na kër yi xoolal, na kër yi rouge pour Zo.
Le rouge, rouge,
Mais Zo, xoolal kër yi. Zo, xoolal kër yi.
Macha allah, ndeysaan.
Mais Zo nekk de waa kër gi yow rek lañu bëgg.
Maa koy gis.
Xoolal kër yi, xoolal kër yi, xoolal kër yi, xoolal Ami ndeysaan. Ami Xoolal Ami, xoolal waa Gambie ndeysaan, ñëpp a kontaan.
Non.
Jaajëf. Non mais ñi nekk ci suuf yëpp dañu baax quoi, dañu baax.
Non mais vraiment Zo
Non, parce que ñi nekk ci suuf liñ soxla, xoolal, xanaa xamoo ñu nekk ci suuf liñ soxla, ñun ñi ci kaw ni di wax sax ñoom ñoo ñu ko gën a soxla, parce que xoolal, ñoom ñoo gën a soxla xam lan la ci seen lan moo tax ñu rey seen frère Wally ak Assis. Billaahi, ñooñu ko gën a soxla bro. Gis nga ñu nekk ci suuf nii jël seen temps, am na ñoo xam ne liñ wax nii, xoolal, bàyyi leen ko xel de, bu ñuy dem di sangu sax dañuy jël seen téléphone bi. Xam nga duñ mën a monter seen AirPod yi, mais dañuy jël téléphone bi teg ko ci benn côté ci salle de bain bi foo xam ne ni comme tey bi ma yeewoo ci fajar bi noonu nu ma def fekk ami mu ma siya live bi, ma yeewu rek ma gis ko, dama def direct li foofu noonu. Maa ngi ci salle de bain bi, mais damaa volume suma téléphone bi sax ba xam naa ne gars yi mun nañ wax kii moom lan lay déglu nii. Maa ngi pacax pacaxi, mais maa ngi yàkkamti pare sax. Mais man lu ma gën a jaaxal mooy su may julli sax léegi, ah non, Yàlla na ma Yàlla jégal, mais julli bi sax léegi su may def AirPod bi dama koy teg nii si suuf de, mais parfois damay dégg ay waxi sew yoo xam ne day ñëw muy nekk si sama xel bi, ma bëgg see tontu ko, maa ngi julli. Non, problème bi bàyyi ni ma def nii sax mënuma leen koo wax. Xam nga man
Ba da ngay julli ba si yàgg rek di dégg ay bal.
Man damay dégg ay bal ma bëgg see tontu sax, ma xam ne maa ngi julli quoi, ma ne xaaral ma continuer, Yàlla moom yabu ma ko bay dagg julleem gi di tontu ci ay live ak li ma defal lépp, jëlee ma Sénégal gii indi ma fii États-Unis fii. Laa ilaha illallah. Non, yabu ma Yàlla bay dagg waxtu wii di dem ci live. Moo tax xoola parfois kanaa xamoo ne kaay ma wax la benn affaire, damay nekk ci live bi ba mu yàgg ma ne maa ngi dem julli. Ki jur sama papa Non, xoolal, xaaral ma bàyyi sax, parce que am na loo xam ne su ma ko leeralee rek day leer quoi. Mais dañ ne julli am na fooy toll ci moom, su waxtu bi jotee maam day am lu lay yee, même bu dee yaa ngi nelaw, daf dañ naan la jugal julli. Voilà, kon foofu laay waxee quoi. Ak loo mun a jàpp rek, su waxtu bi jotee rek sa xel mi lay sonné ne la ah, waxtu Yàlla wi jot na de. Kon Yàlla am na ñu muy yónni ci yow ne la yow sama jaam bi nga xam ne danga maa jox cër bi, waxtu wi jot na.
Waaw.
Waaw, mais nag gars yi du tax ñu génn fi ñu nekkoon. Ma xamal leen na leen zo lu mu zo zoom yi lu mu wax, ma gën leen a leeralaat ne man maa ngi ci kaw loolu, mais ma waxaat leen na leen huitième personne bi ma ko waxoon du ma ko dindi de, jigéen la te mu ngi Sénégal. Buñ jàppee góor nag dineen jàppiwaat bi, dineen jàppi jigéen bi tax, ndax jigéen bi li tax jàpp ñu ko woon am na koo xam ne ñu ngi koy xaar te góor la. Ah, li ma wax nag bàyyi leen ko xel de, ndax am na ku ma laaj ne ma huitième personne bi lan moo tax ba léegi mu nekk ci biti. Man leen Nabou Leye biñ bëggee am, biñ bëggee jàpp ñenn ñi, Nabou Leye pourtant bàyyi nañ ko ci biti benn temps di ko woo muy bàyyi muy dem ak a ñëw, bañ jàpp ñooñu jël ko yóbbu te. Parfois damay dugg ci côté boo xam ne nii sax huitième personne bi bu déggee rek day xam ne gaa yi ngi ci kawam. Moo tax parfois yenn côté yi daf may rëcc nii sax. Bu njëkk nag góor Yàlla moo ma daan, waaw, moo ma daan jox ay kii quoi, ay calmant. Mais léegi moom it xam naa ne mooy loolu daf may bàyyi rek ak moom ak wootar ñoo daan dem ba mu yàgg, su ma bëggee dugg rek ñu ne non zo li nga junj foofu rek doy na. Ba tax du ma leeral ñi nga xam ne nii tey ñi ngi si seen liggéey. Am na loo xam ne bu ma fa yeggee rek damay yàqal ñi nga xam ne ñu ngi seen liggéey quoi, damay dugg seen 18 te loolu nekkut lu ma war quoi. Parce que am na enquête bi fu muy waaw.
Te Zo yaa ngi fàttaliku Soo fàttaliku ndeysaan live bi cas bi bañ koy sogaa traité. Zo man nga naan répondre question yi mën naan posé.
Waaw, dëgg la.
Zo ne ma non, yow góor Yàlla, yow dinaa la répondre parce que yow da ngaa xam nu ñuy posé question ndeysaan.
Dëgg la.
Foofu la ñu débuté woon.
Right.
Waaw, ñuy xam nga di doxal di doxal di doxal combat bi, ñu koy xam nga mener ensemble vraiment waa kër gi parce que
Xanaa xamoo góor Yàlla, góor Yàlla, tey ma wax la benn affaire, ma wax ko, xam naa ñëpp dégg ko.
Wax ma. Wax ma mon frère.
Mais man am na fu ma toll fii foo xam ne nii Yàlla ak yow yaa tax ma toll fa quoi, moo tax ma gën a foncé. Damay wax suma diggante ak Yàlla de. Am na benn jour pare woon naa pour wax ci cas bi.
Non, dëgg la.
Booba joxe guma ne dinaa wax sama bopp lii, dinaa def nii wala dinaa def nangam, mais am na benn jour pare woon naa pour wax ci cas bi parce que booba sama famille dañ ma accéléré ci problème bi, di ma woo, même su ma nekkee ci live bi sax day am ñeneen ñu leen woo ñu di ma woo. Ambassadeur mi am na lu mu ko ci leeral. Sama benn yaay bu nekk Sénégal, sama magu yaay la, woo na ma booba wàccaat pour leeral loolu quoi. Mais dafa am fu ma toll foo xam ne si problème bi am na loo xam ne su ma ko xamee noppi rek complice la.
Dëgg la.
Ndax waxante dëgg, su ma xamee def katu ñaawteef ba pare ma toog ak moom rek ne lii dama ciy mandu rek, man complice la bu mag.
Billaahi.
Voilà, bu mag. Kon ñu ngi bàyyi suñu yaay ji moom mu ñëw, xam naa ne moom su ñëwee rek day wax lu mu war a wax moom, xam nga maman Ngone.
Mama Ngoné, ñu ngi lay dalalaat.
Salaam yaay booy.
Suñu yaay ju baax ji, ñu ngi lay dalalaat bu baax a baax si kër gi ah mama Ngoné.
Nelaw ba yeewu rek jóg yeesluwaat rek ubbiwaat live bi.
Ndeysaan ndeysaan, jëlal kàddu yaay booy.
Ndeysaan di leen Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Di leen masawu coono, di leen masawu coono bu baax a baax, ndeysaan. Di ñëwaat rek ci li ma jot a teewlu ci yow mi doon wax ci ñi xam dañuy dem ba war a génn àddina, ñu di leen di wàcce kaamir ndax sukuraat su yàgg muy jëf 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 ji rek, atte ga mooy tar lool ci moom, atte ba atte ga la Yàlla di wone, atte ga mooy tar ci moom, ndax nun fannu lëndëmale ci Alxuraan ji dañ ñoo ne boo dee boo faatoo Ba ñu dugal la ci suuf si, foofu la Yàlla yi àtte booba dëgg-dëgg baatin bi dëgg-dëgg. Xaaj bi ci kaw suuf la la ko Yàlla won, seedeel ko jaam yi bala nga sàngoo suuf si. La ca des nag ñu xaaree ko bés pénc. Waaye du caagante dangay nekk ci kaw suuf si di def loola neex, surtout aw ñaawteef nga di ko jëmale ci mbindeef yi, nga ne ci ne ci ne ci ba xëy sàngoo suuf te jaam yi duñ ko xam. Déedéet, foog Yàlla woon jaam yi yow ak kan. Moo tax jëf li maam Cheikh Ibra Fall waxoon ne jëf a takku, lu waay jëf yaay boroom, yal na doon lu rafet la. Waaye sama grande sœur bi xam ne daanaka mu ci fi ñëw ci ngoon gi daldi sotteeku daanaka vie privée am yépp ak jaxanama gi muy dund ci kaw suuf, te mu umpoon jaam yi, te mu rêvé mu wax ñu ko te ñun laajuñu ko ko. Ndax daanaka lu mu fi wax yépp ci dundam du lu ñu intéressé. La mu fi waxoon barki démb ba jëmale ci li xam ne mooy suñu nakar, te ñu bëgg xam, bëgg cee xam lu leer, te mu daanaka mu dugal ci boppam ba ci baat moom lañu bëggoon mu leeral, waaye dafa njuuy kàddu ga indi vie privée ba mu demee ba ne bu ma demee bay julli, bu ma ne allah kubar, bala ma sëgg ba siggi, sama yaram yépp tooy xepp akub deret, sama yaram dafa daw. Maa ngi naan, maa ngi tollu ci suuf te naan maa ngi ko ne subhanallah wa auzu billahi mina sheytaani rajim wala xawla wala quwwata illa billah. Mu ngi dundoo jaxanama bu métte métti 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 te xamul luy saafara sax lan moo ko ko yóbbee. Waxawu ko doomu aadama yi de, nee na lañ ko joxoon ci la ko topp, waaye nag lañ ko joxoon di la wax ne moo ca la ko jëlee. Jaxase na daal, jaxase na, jaxase na, jaxase na. Wax na ba wax dëgg si Yàlla, ko am dégg-dégg ci ay kàddoom dina xam ne moom daa dugal boppam ba ci loos te mën xamatul nan lay rectifier lu mu fi waxoon, ndax xam na ne xel ne nit ñi teewlu nañ ko te bàyyi nañ ko xel. Li tax mu ne dañ ko woo ne ko yow de la nga waxoon bërki démb, ah ñu ngi koy décortiquer ci fa nga ko waxee woon, nit ñi di ca jàngat. Mu ñëw nag di rectifier ne nangootul ne mook Ndongo Lo ñoo lekkoon lekk ga. Nee na daf cee joxe exemple rek ne la ko daloon moo dal kooku, te moom ba muy wax xanaa nit ñi dañoo am dégg-dégg ci la muy wax. Moo ne ñoo bokk lekk ga. Léegi nag ki mel ni man maa jëkk a annoncé ne waa kër Ndongo Lo war nañ koo woo laaj ko lekk googu fan lañ ko lekkee ak ku ko toggoon, xam enfin li faat seen doom ni source bi lii la, ñii ñoo sabab lu woon faat ga. Xam naa sama kàddu googu ak kàddu ñeneen ñépp ak li xam ne moo bokk ci wax dëgg si Yàlla diggante ñi faatu seen biir néeg te ñu faat leen te am kuñ ca désigné, te moom moomu ci jëm boppam mook moom am nañu relation, am na lu mu ci xam te moo ko waxal boppam, kenn laaju ko ko. Mbir ma tar na ci moom bar far sotteeku na ba sotteekuwaat leneen loo xam ne day kenn laaju ko, mooy vie privée leen. Ma xamal leen ne sunu borom attegu tar gi fii la ci kaw suuf. Moo tax ma lay dëggal ne nit day nekk ci feebar sukuraat, du dee du dund, deewul dundul, ba ay bokkam dajaleel ko di ko ñaanal Yàlla, mooy wàcceel ko alxuraanu karim gi ndax yërmande Yàlla wàcc ci moom pour mu mën a noppaliku. Moo tax jëf ju waay di def rek war na ko rafetal. Koom-koomu àddina bu la taxee dugg ci loo xam ne lii.
Àlla kuli an bu ko nit ñi xamul, nga di ko jëfandikoo ba nga yaakaar ne defar nga ci sa àddina, balaa ngaa génn ci àddina ku ko war a yëg yëg ko, ku ko war te yëg yëg ko, ndax Yàlla mooy àtte noonu, te àtte gaa ngi ni fii lay doore, ndax dangay dem ba laal ko warta laal. Waaye nag jëma ji de dina tàngal, dina tàng jër ci seen loxo. La ma ne Yàlla na Yàlla nattoo leen, ñi sànni seeni sër, ñi sànni seeni tubéy, yal na ko Yàlla def. Ndax wax dëgg si Yàlla, nit ñaa ngi nelaw di yeewu di dugg di wax, nit ñaa ngi yendoo toog di wax, ñi naan ñi ngi gontoo di wax, ñeen ngi xëy di wax, ndax lépp ci mettitu xol rek ak humanité moo tax nit ñi di wax. Bon nag du seddee noonu ci ñoom. Aziz gëñ na leen dumin, ndax Aziz moom fa mu ne mu ngi teewlu li koy nit ñi seede ci ginnaawam, niñ ko taxawoo. Waaye ñoom ñii de ñooy waxal seen bopp te kenn du leen laaj, te jaxanama rek la ñuy dund ci kaw suuf, ci li des ci seeni dund ba keroog ñu yegg fa sunu borom fekk fa Aziz, la ca des ñu compte rendu ba, c'est-à-dire la Thione Seck waxoon foofu moom amu fa de, léppay leer macha allah. Yal na Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla mi xam ne moo yor bët bu rëy bi, yal na Yàlla gaawal leeral lépp ci yërmandem ak mbaaxam te doolu yërmande ci aju dem yi macha allah.
Ah yaay booy, yow de fi mu toll nii ameen rek la ñuy wax quoi. Yow moom sa wax ji moom macha allah, wax dëgg Yàlla, di la ñaanal rek nga yàgg lool ànd ak wér ci kanam njaboot gi yëpp. Macha allah, sa wax rafet na, saa boo duggee rek xol yëpp tooy, ndax ni ngay waxee dafa dal, delloowaat ñu ci yoonu njub, delloowaat ñi ci Yàlla, gën ñoo tegaat ci yoon. Macha allah, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la tawféex, gën a dëgëral taxawaay bi, yokku fan bi, yokku ndëgëraay gi yëpp ci barke Mohamed.
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin. Macha allah, amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ndax li ngay teewlu ci live bi ak ñaan yi nga fi ñaan, bul jàpp ne xeeb nañ ko de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa nekk lu rëy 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 rëy. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu di ñu ñaanal ci suuf te yéeguñu sax ci kaw, waaye sa xol moo la mayut sax yow nga mën a gérer lépp ci suuf ba faaw nga yéeg rek ba ci kaw ñaanal ñu, ñaanal ñi nga xam ne Yàlla dafa def tey ñoom lañ yóbbu ci demin bu ñaaw bi ba waral ñun ñuy def suñu live bi. Macha allah, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la tawfiix ci barke Muhammad.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Amiin amiin yaa rabbi.
Salaamaaleykum, xaaral ma wax waa ci Zo. Bon, anyway, tant qu'à faire, c'est pas grave. Man dama bëggoon intervenir par rapport ak mère Ramata ak par rapport ak beneen point boo xamante ne ni bëggoon naa ci waxtaan ak Zo. Par rapport ak mère Ramata, na ma Yàlla baal, na ma Yàlla jéggal. Auzu billahi mina sheytaani rajim si li ma nar a wax nii, mais mère Ramata xam naa ku ko fekke woon ci temps yi muy nekk ci tempsam, dafa jaayoon amam, am lu ne nag, am teranga bu ne. Actuellement, elle est rattrapée par son passé. Démbam moo neexoon, mu toppoon ay mbiram, dugg ci ay affaire am, di jaamu ay yu kenn xamul, mais yooyu mu doon jaamu moom la nekk di gis, ñooñu lay gis bu tëddee. Te yooyu soo ko xasee ba boole ci sa bopp, mënatoo di julli parce que àndul ak julli. Bu dee catholique nga, àndul ak église, bu dee jullit nga, àndut ak jullit, àndut ak di julli. Sànq si ñi doon wax nañ ko bàyyi ci laa bokk, parce que après tout jigéen la, te xam naa ne mbir dinga ci dugg ba mu ëpp la doole, te je pense que lii daf ko ëpp doole instant bi, te xamul num ciy génnee.
Seen mbir yooyu suñ siy dugg bu ñu nekkee xale di gis koom-koom gi duñu xool. Instant bi nag gis na ne gis na bu baax que ne lii amul am, maanaam lim ko xañ ci àddunaam bari na te mënutul rëccu ginnaawam, mënutul retourner. Dina gis ay poupée, ay affaires yu bizarre yuy nekk ci moom, yu bu waree julli di julli, bu waree julli di gis ay yeneen, mais ça va de pair avec li am ak li mu nekk. Maintenant nag mère Ramata bàyyi ko du yomb, parce que mère Ramata moom, na ma Yàlla baal, waaye li mu wax dafa leer nàññ. Des deux choses l'une: soit avant ñuy def crime bi dañ ko raconter, soit dafa gis vidéo crime bi, parce que li muy wax ay sept personnes ñoo fa dugg, ay lii ñoo fa génn. Amul benn jinne wala benn rab bu lay wax ay affaire avec précision comme ça, amul. Maintenant nag su jaayee amam au diable, léegi yëf yi ñëw di këppwaat ci kawam. Nañu dimbali rek, ñun ay xale lañ, dañu am avenir. Nañu dimbali rek ba yooyoom su koy defati, maanaam mu bañ a ñëw ci panel bi. Baal leen ma ci reetaani de, mu bañ a ñëw ci panel bi ak tiitaayam wala ak yenn melokaan yi di toucher suñu sensibilité, parce que sànq ñu ci bëri ñu sensible comme man touché woon na leen, mais soo demee ba réfléchiraat da ngay xam ne kii dafa dugg ci loo xamante ne ni daf ko doon jaamu. Xam naa ne ba muy nekk xale bu oto bu kenn daaku ko dàq oto, kenn daaku ko dàq kër, kenn daaku ko dàq dara, muy dund lu neex. Instant bi nag elle regrette, mais nous on n'était pas là-bas ba muy def loolu, def loo wuñ ko li ko ci dugal, ñun xamuñu ko. Loolu benn la. Tudd na fi Ndongolo. Man démb laaj naa AB Family mu laajal ma décès ami, maanaam décès Ami Collé, na ma Yàlla baal, Ami Collé Dieng, ndax dafa sekkoon dara ak Lay Ananas. Pourquoi? Parce que elle a fait une sortie, mu wax ne franc-maçonnerie lim ko naroon xañ, dañ ko naroon rey, dañ ko naroon faat. Donc suñu defee link boobu, maanaam Aziz Dabala, Ndongolo ak chose Ami Collé Dieng, di nga gis ne am na benn lobby bi Zo di wax, du mën a ñàkk ñu génnee ko ci ñooñu ñuy wax noonu, du mën a ñàkk ñu génnee waxu lobby bi. Loolu bëggoon naa ko wax. Beneen affaire bi nag mooy waxoon naa ko sànq, Zo mooy góor Yàlla dinaa wàcc, mais après nga jàllaleel mu ko Zo, s'il te plaît. Moom moo daan indi information yi, mais actuellement am na information yu bees te ñun jotuñu ci, maanaam amaguñ ci lu ñu leer. Moom fi mu daan rooti jee na fa dem rooti jee pour mu mën ñu indil ay information, comme ça ñun ñu mën a aussi nekk dans le bain tout en gardant notre longueur d'avance, comme ni ma ko waxee woon sànq. Mais bëgg naa AB Family moom il m'avait promis que ne tey jii dina ma wax lu leer ci affaire u Ami Collé Dieng beeg loolu. Mais cette dame là honnêtement. Et puis beneen affaire tamit bëggoon naa ko souligner, ngeen baal ma, maa ngi bëgg a gudd. Beneen affaire bëggoon naa ko souligner mooy man parfois je comprends pas, il y a des gens qui viennent ici, qui sont avec nous, et une heure de temps après ces gens sont contre nous. Moi je comprends pas. Je sais pas si vous avez fait la remarque. Je veux pas citer de nom pour créer des problèmes, mais des gens yoo xam ne dañu ñëw fii, ñu ne dañuy dimbali, ñu wax ak ñun, wax ak ñun ne ñu lii mooy lii, kii mooy kii, kii mooy kii, nga jékki saay mu duggaat di def leneen naka sudul noonu. Moi je comprends vraiment pas. Di ñu ñëw di ñu alerter par rapport à une femme qui est tombée, alors que yow yaa ñu ñëwoon nga ne dañuy dimbali. Moi parfois je sais pas, moi parfois c'est un peu mélangé, mélangé, qu'on se dise la vérité quoi. C'est tout ce que j'avais à dire. Bu ñu mënee dimbali daal si link bi, Entre Ndongo Lo, Aziz Dabala et Wali ak Ami Collé Dieng, je pense que beaucoup de masques vont tomber et puis dinañ gën a am lu ñu leer, dinañ gën a am lu ñu leer par rapport ak lu ñuy traité. Et puis ñi fiy ñëw di fi dugg, parfois di ñu bëgg, parfois di ñu induire en erreur tamit. Est-ce que duñu dimbali rek? Ami, dama lay ñaan, cri de cœur la. Est-ce que xam nga fi may waxee? Est-ce que Freeman, yéen xam ngeen fi may waxee? Parce que y a des personnes dañuy ñëw tey ànd ak ñun, mais après ñu ñëwaat duñu saaga wala ñuy indi créer fi saaga fi suñu ay sœurs. Parfois on comprend pas en fait.
On a compris. Non, j'ai compris. On comprend là.
Ok, je vais descendre. Merci beaucoup.
Non, tu peux rester, hein. Tu as pas à descendre, hein.
Non, en fait, moi, je n'aime pas rester trop longtemps en haut, en fait.
Ok. Léegi yow, tu disais que tu as des nouvelles informations. Là, quelle information tu as à nouveau? Parce que j'entends des rumeurs que on l'a pas accepté sa provisoire qu'elle demandait. Tu as entendu ça?
Oui. Ça, par exemple, c'est quelque chose qui est là, qu'on doit vérifier quand même, parce que nous tous, on était focus sur l'affaire fruit là et de la dame. Donc, nous sommes pas trop, man, je suis, man, duma wax loo xamante ne wóoruma, mais il paraît que rejeté nañ liberté provisoire am et puis c'est pas pour la première fois. Il paraît que c'est la deuxième ou la troisième fois. Bon, ça aussi, je suis pas sûre. Il paraît aussi que la huitième personne, cette huitième personne, elle est arrêtée.
Hmm, ok. Et tu as pas entendu que le juge a été picked up? Tu as pas entendu ça? J'ai entendu ça aujourd'hui aussi.
Le juge a été quoi? Moi, je suis pas anglophone, hein.
Ils ont, ils ont pris, ils ont pris un juge, ce qu'on appelle un juge.
Oui, oui, Oui. Oui, il y a eu un juge. Maintenant, l'affaire Nabou a un juge. Ça, c'est sûr. Ça, c'est une information qui est quand même sûre.
Et n'est-ce pas que c'est ses premières instructions?
Oui, c'est oui, premier, mooy premier juge, waaw.
Ah, yeah. C'est ça que j'ai arrêté. C'est ça que j'ai entendu.
Premier juge. Donc, bu ngeen mënee Bu ngeen mënee briefer Zo, comme moo ñu daan indil information yu demee noonu, lu nekk ci information yi, huitième personne bi tamit arrêté nañ ko.
Ma rek ma wàcc.
Arrêté nañ ko de, ami, xawma nag kan la, mais arrêté nañ ko. Il faudrait qu'on s'informe comme ça ñun tamit ñu bañ a nekk topp fruit bi ak meeram boobu nga xamante ne instant bi dafa nekk di jëfuur, xawma dafa nekk di xawma lu muy nekk di def nii, mais nañu dimbali rek muy affaire satanique yooyu, ah.
Donc tu dis que la huitième personne dañ ko jàpp, mais tu n'as pas les informations ci huitième.
Oui, huitième personne bi jàpp nañ ko, jàpp nañ ko. Ñu ngi naan ci frontière ba lañ ko jàppee, ñu ngi naan fecckat la tamit, mais xawma tur bi.
Mais c'est pas, mais Bokkul ak bu turbo avant du moom quand même, waaye bo loolu du nekkuloon dëgg quand même.
Affaire Aïcha boobu mu wóoruma nag ndax Aïcha la de, parce que kii dañ naan fecckatu, man dama dégg rek, wóoruma nag, dañ naan fecckatu xawma Tarba Mbaay la, xawma man xawma kuy Tarba Mbaay man si àdduna.
C'est qui ça?
J'entends que des noms en fait.
C'est qui Taba, les gars, c'est comment Taba Mbaye bi leen ñu
Il paraît que Tarba Mbaye aussi devrait parler sur l'affaire Aziz et on l'a pas entendu.
Eh Eh, dafa leen naan,
C'est quelque chose de bizarre.
Xamu noppi xamu Noppi xamu noppi xamu noppi.
dafa leen naan. Xaar leen.
Noppi naa Bokk noppi naa, noppi naa, noppi naa, noppi naa.
Eh eh.
Noppi naa.
Eh eh eh.
Noppi naa.
Tarba Mbaye artiste la, musicien la, woykat la.
Ok.
Boy Grand Dakar la ak ñaari tali.
Waaw, ñu ngi tuub, ñu ngi tuub.
Ñu ngi jéggalu de, parfois dañuy dégg tur yi duñu xam lan la de.
Moo tax ma ne xaaral ma yéeg.
Moo tax Moo tax ñu noppi.
Balaa ngeen Balaa ngeen di màbb màmm da ngeen di màmm de.
Ñu noppi. Ñu noppi.
Noppi leen, noppi leen, noppi leen.
Waaw, man noppi naa, maa ngi wàcc sax, maa ngi dem.
Non mais attends, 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 bu wàcc ko bu ko Yàlla, tu l'as entendu, non?
Yow ci Louise, Tarba Mbaye moom la Nabou Leye mujjee feccal ci clip bam bu mu mujjee def nii.
Oh my.
Te clip bi gee kiiwagul woon sax, matagul woon sax, mais ñi ngi nekkoon tournage.
Oh my.
Mais moom tamit ñi ngi wax di naan am na lum ci xam, mais maa ngi doon approché frère am bi, mais moom it nanguwuma cee wax lu leer daal, je sais pas nag.
Waaw.
Ah, góor Yàlla ak
Góor Yàlla, góor Yàlla, man xam nga duma waxantu. Tur yi naa ko dégg, peut-être je duma mën a xaman xam nit ki, mais ce gars-là, je vais plus citer son nom, ce gars-là, il paraît que am na lu mu xam sur l'affaire, mais il s'est pas prononcé depuis et que ça aussi, c'est inquiétant. Moo tax ma bëgg ñu delluwaat suñu investigation yu ñu doon def. C'est vrai, on a ñun am nañ benn longueur d'avance. Nañ ko nañ ko nañ ko keep.
Man sànq Maa ngi bind zo ci suuf, dinaan ko zo information soxla nañ ko tamit de pour ñu mën a xam, parce que yow tamit sànq bi nga ñëwee indi nga fi information, mais dafa mel ni bàyyiwuñ ko xel quoi, dañu foccusoon ci maire bi rek. Te tamit dafa am li xeex bi dafa am foo xamante ne dafa tolloon nit yi dañ daan dem fu nekk di wuti ji ay information, di ñëw yu fiable di ñu ko indil, ñuy ñëw di laajte zo yenn question yi, moom lu mu ci xam mu tontu et tout. Léegi nag lancé boobu tamit nañ ko indiwaat, parce que loolu tamit danañ dañ koy soxla ah.
Tout à fait. Man foofu moom je suis d'accord avec toi parce qu'on est en train de perdre le fil, hein. On est accaparé par ce fruit et sa dame là qui apparemment, voilà, mooy loolu, et puis on est en train de perdre benn affaire. Ñun am nañ longueur d'avance. Gis nga ñun fi ñu toll nii, dina am benn moment ñeneen ñi foofu la ñuy ñëw di dem, mais il faut que ñun tamit ñu nekk ci bain bi, te fu mu nekk nii on n'est pas dans le bain.
Ok, so donc
Te aussi nit yi nga xamante ne dañ ciy ñëw bu fekkee.